Partagé li nga xam moom lañ fiy jëlee di woy di jaale comme ni ko sëñ Bada waxee rek, ñi nga xamante ne rek ñoo génn àdduna ni ki tey ji foofu ca Saint-Louis Ngoné. Benn gaal moo fa daal di teer, lu tolloog 327 personnes ñoo nekkoon ci gaal gi, 27 ya ñoo génn àdduna, 19 ñoom la ñu gis, ñi si des ñëpp nag kenn gisu leen jamono ji. Mu nekk mbir moo xamante ne en tout cas ni sëñ Bada di wax rek doy na waar, réew mi jaxasoo na, yal na Yàlla def jàmm daal ci réew mi. Man loolu laay ñaan instant bi ndax nekk na lu doy waar. Ngoné, mën nga participer wala nga wax sa xalaat ci loolu?
Waaw, ci gaal yi moom li ñuy wax rek mooy géej gi dafa toll foo xam ne xale yi di dem, da ngay xool ba ngay ba affaire yi sax doo xam looy wax, parce que boo xoolee lu ci bari ñiy dem ci gaal yi, xabtal bi tamit ci la bokk, ndax élection yi ñiy ñëw ku ne xam ne ne réew mi dafay doy waar bu baax a baax a baax. Li ñuy wax rek mooy ne jeunesse bi nañu conscient, nañu am xel, nañu dalal seen xel te xam ne li jeex jeex na ba pare, ndax fu lu ci des nag mooy lu neex dong moo des Sénégal.
Wallaay.
Métit bi yëpp depuis li ñu dund 1960 ba tey, yaakaar naa ne day ñëw jeex. Bu kenn jël yoole sa bakkan def ko ci géej gi wala ci ndox mi wala dara. Metti na mooy jeunesse yi nga xam ne dañuy yeewu gis seen yaay yi toog amuñu lu ñu lekk, wala nga yeewu gis sa papa toog amul dépense bu mu joxe, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu bëri yoo xam ne dëkk bi dañ koy dund.
Wallaay.
Mu nekk lu metti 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 loo xam ne, waaye dafa am leen loo xam ne man du ma diggal kenn jaaral ci gaal yi nga dem, parce que bu méttee ba metti metti jaar ci gaal yi risque sa vie.
Dëkk bi daa metti de.
Tey jii mën ngaa dee barça wala barsàq, dara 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 jaru ko fi. Moo tax dama ne yenn yi ñuy dem ñu mel ne ku xabtal xale yi, xabtal jeunesse bi pour ñu génn dem, dafa mel loo xam ne lu doy waar la. Comme ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a des, nañu xoolaat seen bopp, xoolaat fu ñuy teg seen tànk te xam ne lii dara jaru ko. Metti na metti goo xam ne xale bu yeew gis yaayam toog amul sax njëgu café, xale bu yeew toog ci xale bu am jom, kooku lu mu gis rek danaan xaaral ma dajale dem uti lu ma teralee sama yaay ak sama, ndax réew mi dafa metti, Sénégal dafa metti, courant bi cher na ko, carte yi nag moom loo rechargé ñu maase ko, dafa mel ne ay robot fa toog.
Billaay. Doy na waar de.
Carte yi moom loo rechargé rek ñu maase ko nga jom mi. Lekk nag ceeb diwlin bi lépp a cher, dafa metti metti na metti goo xam ne, waaye nañ dalal suñu xel te xam ne léegi mu jeex.
Changé na de en tout cas. Dara.
Tubaarkàlla sama waa ji bu jëlee réew mi rek ñëpp ñu sonkoliser réew mi, ñëpp nekk ci jàmm rek di doxee Pastef rek jàmm am.
Ah. Jàmm am. Sëñ Bada, ñu bàyyi la nga joxe sa xalaat ci loolu laataa ñuy joxe li nga xamante ni mooy point yi ñu war a waxtaanee.
Ah waaw.
Waaw, xam nga li mu wax moom lu mu la réew mi ñëpp di mettitlu mooy metti ak dëgër ak tar, te kenn sañ te wax ku wax fi mu toll nii ñu jàpp ne ratt ci kaso bi. Te moonte gis nañ fi ay màggetum paawu golo yoo xamante nii daanaka mën naa ne tekkiwuñ dara ci réew mi, ndax boo xoolee 1960 ba léegi ñoo ngi fi te ñoo nekk même régime bi la. Nga xool tey jii ay Moustapha Niass, ah fi mu toll nii jeexal na bu yàgg te ba léegi mi ngi ngooy ci nguur gi.
Jeexal nañ de.
Ah, Moustapha Diakhaté ban njëriñ la fi am? Mais te ñooñu kenn du wax ak ñoom wala kenn du leen laal, kenn du leen attaqué, te ñooñu ñëpp ay naaféq nan. Maa la wax loolu, ñooñu ñëpp ay naaféq nan laa la wax. Parce que naaféq yow weesuwut mu weesuwut lii am tey mu leer na ne lii maanaam sunu élection yi le 25 février yi dafa waroon a am, ñu jël ko randal ko ci ay wax. Te borom Touba dafay wax ne nit boo dindee dara da nga fay teg dara, mais dindi dara te tegoo fa dara. Te ñoom ñëpp ñu ne tekk tekkaaral ànd ci. Xam nga àdduna munoo lekk ba sa gémmiñ niin, man sama gémmiñ niin nga ne ma doo wax wala doo dem.
Doo wax.
Mais xale yi faaw ñu dem, faaw ñu génn jël gaal yi, parce que amuñu leneen lu dul loolu. Ndax gaa yi fi nekk gis nañ leen, ñooy dawal 4x4 yi, ñoom ñoo yor kër yu baax yi, ah ñoo yor jongoma yi.
Xale yi dañoo bëgg a tekki rek ndeysaan.
Xale yi dañoo bëgg a tekki rek, amatuñu espoir ci réew mi, parce que Macky Sall tëj na ñëpp, ñu baax ñëpp tëj na leen.
Ñoo bëgg a tekki bi leer.
Sëriñ si gis nga leen, ñu baax ñëpp fi mu toll nii dem na noppi, amatuñu mu lu ñu wax. Yenn sëriñ si fi nekk ñëpp amatuñu kàddu ci réew mi, amuñu baat parce que kenn du leen déglu, parce que duñ wax dëgg, duñ def dëgg. Te ay sëriñ lan, te pourtant loolu mën na leen ci bañ a fekk, ndax ñoom Macky Sall falu leen. Seeni baay wala seeni maam li leen fal mooy dañoo liggéeyal Yàlla, am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen may li mu doon tey. Kon lan la ñoom, pourquoi ñoom ñu war a mën a ragal ba toog war a mën a noppi ci réew mi lii muy am nii? Te moonte ñi ñuy wax ñu ñëpp ñu ci bari seeni taalibe nan, te yow taalibe ak sëriñ da nga war a doon mbaar. Sëriñ bi taalibe, sëriñ bi dafa war a nekk mbaar, sëriñ taalibe bi mën a serlu ci biir. Mais léegi lan nga fi gis sëriñ soo xam te ne ñoo la gën a bëggi oto, gën lay bëgg 4x4, gën lay bëgg jabar, gën lay bëgg kër. Ah, boo gisee Cheikh Bass Abdou, sëñ Bass Abdou Khadre sunu sëriñ la, waaye fi mu toll nii ñaata kër la yor? Est-ce que c'est normal que ab sëriñ war naa yor ay milliards, yor ay kër, te say taalibe yow tey yoruñuy kër, yoruñuy kër, yoruñuy oto? Sëriñ Abdou Khadre Mbacke dafay bàyyi loolu. Sëriñ Mountakha Mbacke bu yàgg jaayul benn këram, jël ko def ko àddiya, def ko ci liggéeyu université bi.
Maam Thierno Birahima bi ko borom Touba yónnee mu dem ca bureau ba ca Ndar. Ba muy ñibbisi, bu ko neexoon Sénégal yépp ñu dagal ko fi ay pàkk, parce que boobu moo nekkoon diggante borom Touba ak diggante tubaab bi. Moo nekk intermédiaire bi. Te intermédiaire ñaare toujours ab wuyu bi saay-saay biy négocier dalay soxla, bëgg ngay far ci côté ndax lu mën a xew nga di ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais sëñ maam Thierno Birahima ci maandoom ak yar gi ñu ko yar doyloom tax na laalu fa dara. Sëriñ Bass Abdou Khadre fi mu toll lu mu ko jox ci wàllu loi, ci yoon bi, ci état bi, joxuñu ko ngir Sëriñ Mountakha, joxuñu ko ngir yoonu murit, mais dañ ko corrompre. Loolu c'est de la corrompue, parce que moom dafa nekk porte-parole yoonu murit. Kon buñ ko koy jox, dañ ko jox ci normal, dañ ko corrompre. Loolu corrompre normalement Sëriñ Bass Abdou Khadre bu dee mat na lim doon, warul laal xaalisu état. Lii mooy dëgg, parce que li naan ku la abali bët fu la neex ngay xool, doo mën a wax.
Waaw, loolu
Dëgg la de.
Te xanaa xamoon ne bëri na ñuy wax naan waaw kër Serigne si lu fa fanaan ah dem palais yendu palais, mais pourtant ñooñu ñoo koy wax.
moom dëgg la.
Parce que yow munoo ñëw par exemple sëñ Bass Abdou Khadre da ngay jékki-jékki ñëw, gars yi tabax kër jox ko ne ko kaay visite, ne ko kër gi yaa moom, yaa ko moom. Nga dem Sacré Cœur, sëñ Bass Abdou Khadre ñëw fa, ñu jékki-jékki indil ko cadeau bu baax a baax, loolu waru ko laal. Xamoo ci loolu yow ku maandu, xamoo woon loolu, xamoo ne ku maandu warul jël loolu, wala xamoo loolu? Parce que li tax ñu koy jox lim nekk porte-parole yoonu murit moo tax.
Intermédiaire.
Waa intermédiaire loolu moo tax ñu moo tax état bi di ko neexal, mais état bi du fekk ku mel ni man di ma jël di ma jox ay 4x4 wala di ma jox kër, parce que tekkiwu ma dara ci réew mi.
Yéeme na de.
Mais nan waxante dëgg, porte-parole joué wuñ seen rôle. Moo tax sëriñ si yenn lu ci bari information yu bari duñ ko xam, da leen di raw, parce que lan leen di wax la, ndax raay raay ba nekk ca diggante ba la. Moo tax yëf yi fi mu toll dañ ko war a seetaat bu baax a baax. Sëriñ Mountakha bëri na loo xam te ne xamu ko, ba li la koy wan mooy bu fa Ousmane Sonko demee, bi mu ko waxee dana ko ah lii moo xew ci réew, mu ne ko waaw, mu ne ko lii xaw ma ko woon. Sëriñ sa Ousmane Sonko ñaata at la bëgg a siyaare gis Sëriñ Mountakha, mënu koo gis ba sëriñam dem fa. Mais nan waxante dëgg, te loolu kan moo ko def ku dul ñoom entourage sëriñ su mag sos ñoom ñoo ko def. Sénégal dañu war a xoolaat mbir, moo tax ma ne la sëriñ si amatuñu baat ci réew mi parce que kenn déglootu leen.
Doy na waar de. En tout cas noonu lañu doon dogguwee woon ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, di woyaat di massawaat ñi nga xamante ni dañoo jot a ñàkk seen bakkan ci géej gi, ndax maa ngi koy wax léegi 327 personnes ñoo nekkoon ci géej googu.
Waaw.
Ni ki démb nag ci guddi la daal di teer foofu ca Saint-Louis, ba lu tolloo ko 27 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan, 19 la ñu gis ñu nekk ay rescapés, donc plus de 200 personnes ñu ngi ci géej gi, foofu lañ des, kenn xamul exactement fan lañ mujjee. Waaye en tout cas lu ci mënti xew daal, nañ jàpp ni réew mi daal yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax nekk na lu doy waar loo xamante ne instant bi c'est inhumain, kenn mënu koo rek daal dinaa table. Alors leneen point bi ñuy war a waxtaane muy amnistie bi nga xamante ne ni ki démb foofu ca conseil des ministres daal nañ ko fay adopté, njiitu réew mi waxtaanee ko ngoone ak ñi nga xamante ni ñooy ay ministre, maanaam li nga xamante moo di loi d'amnistie bi. À tout moment mën nañ jàpp ne validé nañ ko, parce que bu fekkee li ñuy ruumaraat mi ngi ci biir, parce que moom moo njiitu réew mi dafa fas yéene intégré waat Karim Wade ci langue politique bi. Donc c'est-à-dire que loi d'amnistie bi nga xam waxtaanee ko na ko démb ak ay ministre am, bis bu ñu ko yóbboo assemblée nationale, c'est fort probable ñu daal di koy rek voté.
Waaw, xam nga loolu moom liñ ciy mën a wax rek mooy bu ñu demee pour loi boobu moom, bu ñu koy defee ñu setal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso bi ak yooyu, setalaale ñoom seen bopp, ñoom ñi war a dem. Mooy démb li ma wax sama émission bi rek, am na leen loo xam ne bu ci nit taxawee ci wàllum Ousmane Sonko du génn, du génn, du génn, du génn. Lan moo tax? Parce que ñàkk a ñeme. Parce que loolu bi mu demee, bi ñu demee ba nga xam ne li mu bëgg xam ne mëntul nekk, te wóoluwul li nga xam ne mooy ginnaaw, mooy li ñuy def rek. Parce que tey moor yi yàgg na fi am ci dëkk bi, kenn waxu ci.
Bëri na.
Ñiy jàpp tëj ci kaso bi kenn waxu ci. Bu ñu demee ba ñu ne dañu xëy pour dindi loolu, nga war a xam ne tamit xëy na ñoom tamit ñi seen ginnaaw am na li nga xam ne ci njabootam, am na tamit ñoo xam ne peut-être dañoo setul wala am na lu ci des, moo tax ñu bëgg a ba maasale ñëpp rek baal leen. Ba tey tamit jàmm la ak salaam ak xéewal, parce que lu dul jàmm rek jàmm moo ko gën. Waaw, nañ waxante dëgg, lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Bu ñu ko defee, ñi nga xam ne tamit Seen njaboot dañ cee ñàkk seen bakkan, bu ñu leen mënee am lu ñu leen dimbali, ndax donte xaalis sax mënut a tax ñu jotaat ko, waaye nekk na loo xam ne dina leen mën a jàppale ci lu ndaw ndaw ndaw. Parce que boo xoolee xale yi nekk ci réew mi, mooy li may wax rek, xale yi nekk ci réew mi lépp lu ñuy xeex, xale yi taxaw di xeex, te yaakaar naa ne réew bu tolloo foo xam ne ba xale yi ñooy wàcc, mag ñi ñi nga xam ne ñoo war a wàcc wàcc ñu, xale yi di wàcc, kon xale yooyu am na lu ñu bëgg. Xale yi bu ñu génnee bay taxaw ne ñuy xeexal seen réew, kon ñooñu am na lu ñu soxla, am na lu ñu gis ci Sénégal, wala bëgg nañu dimbali ñi nga xam ne mooy seeni waajur. Bu ñu defee loolu setal, kon jërul jàmm rek, jàmm moo ko gën, moo gën. Ndax Ousmane Sonko fee mu nekk ci kaso bee, yaakaar naa ne kenn mënu koo corrompre, kenn mënu koo teg loo xam ne neexu ko. Dañuy mën a kenn mënu koo wootee dialogue muy wàcc yoonam ñëw di la wuy si. Lu ñu mën rek xanaa ñu jëf décision boo xam ne dañuy baal ñëpp rek. Su ko defee Sénégal am jàmm, ñi nekk sa ginnaaw nga blanchir leen, ñi fi toog tamit nga blanchir leen, Sénégal am jàmm, ñëpp nekk ci jàmm rek, loolu tamit baax na.
Nga blanchir leen. Sëñ Bada.
Waaw, xam nga man moom yooyu man mbirum Macky dama koo gëmul, parce que pour man yi muy def yëpp dafay jouer rek.
Aha.
Li naan reculer pour mieux sauter, loolu mooy dal Macky, parce que day naxante, rawatina yenn kilifa yi peut-être, wala rawatina au niveau mondial. Day def benn jeu boo xam ne day wane ne mi ngi woote na dialogue, te du dialogue, waxtaan la. Donc woote na fii waat ne wax na ne dialogue bi trouvé na ne xëy na dinañ génn, dinañ baal ñëpp, mais bu demaatee ba ca kanam la muy génn waxaat après yow doo ko xam te doo ko fekkee. Mais Macky Sall dama jàpp ne bu fekkoon ne jàmm moo ko tax a jóg, élection yi ci boppam da koy bàyyi le 25 février wa ilaa bu ko fommee ci saase daat ne ah fomm naa ko tey, waaye ginnaaw suba nañ koy def wala waa wala nangam nañ koy def.
Ay une semaine sax.
Mais pour man ça c'est faux. Man damay taxaw toujours rek fa Ousmane Sonko taxawoon. Macky Sall force rek ku koy génn palais comme Paul Biya rek.
Mais jàpp xam nga ni moom rek moo am droit tànn benn date boo xamante ne leer na ko ni tey jii bu ne suba dañuy élection, suba par la force ñëpp dañuy élection, moo ci am droit.
Xam nga wax na ko keroog ci waxtaanam bi mu doon waxtaan ak njabootam.
Effectivement loolu mooy dëgg.
Wax na ko, nee na leen carrément sax xam nga moom moo demoon tàggoo ci ne gàmmu du ngeen ma gis, Tuuba màggal Tuuba keneen beneen président ngeen gis.
Te màggal dëgg la.
Waaye gis nga keroog ci waxtaan bi taxaw ne carrément ne moom am na nu muy demee, bu ngeen bëggaatee sax, su ngeen bëggaatee sax mën naa fee toogaat. Kon ça veut dire man dama waaw wax na ko ci biir waxtaan bi.
Ah, xel mi génnagul de,
Waaw.
Man dama jàpp ne kon Macky Sall li mu bëgg nii, ah jeu bi muy joué bu sottee 2 avril jàll incha allah dina yokkaat yeneen 2 ans toogaat ko ci réew mi. Macky Sall bu ñu ko bàyyee ci coobareem dana fi toogaat yeneen 2 ans incha allah rabbi.
wala 5 ans sax nag.
Bu fekkee ne maa la wax la, bu fekkee ñun sénégalais nii rek na nar a toogee nii.
Mais est-ce que sénégalais dinañ ko nangu tamit loolu?
Mais actuellement nangu noonu ko, parce que fi mu toll nii bu fekkee ne yow da nga ànd ak sa leader Ousmane Sonko mu taxaw di xeex, wan la dëgg, tegal la projet bu leer, nga toog di ko seetaan ba mu dugg kaso, ngay toog di toog tey ba naan yàlla baax na, yàlla baax na, man xaw ma dañ ñoo takk, xaw ma lu ñu def. Mais kay kon kay day continuer. Macky ku ne xam ne du bàyyi, Macky du nit ku baax.
En tout cas bu ne loi d'amnistie, loi d'amnistie mooy day effacer lépp loo xamante ni jot na fee am à partir de 2021, mooy mars 2021 bi Adji Sarr jiiñee Ousmane Sonko wàllum viol, ñi ci jot a ñàkk seen bakkan yëpp, maanaam day daal di tàbbi géej. Loolu yëpp mars 2021, juin 2023 ba bërki démb, ñeenti doomu aadama yi jot a ñàkk seen bakkan. Bis bu ñu voté loi d'amnistie, loolu noonu dañ koy jaar jël taxañ ko sànni ji ko géej, maanaam mbir moom kenn dootu ko topp, parce que loolu yëpp Macky Sall baale na ko. Moo tax ñu bëri lànk ne loi d'amnistie bi duñ ko nangu ñu voté ko Assemblée nationale.
Waaw, moom laa lay wax, loolu laa lay wax, loolu lépp xam nga dafa bëgg a seetal ginnaawam, parce que xam na ne moom nguuram daanu na ba pare. Moom mu neex mu naqari par la force dafiy jóge, moo xam 2026 lay dem, moo xam 2027 bi wala 29 lay dem, lu mu ci mën a doon nguuram daan na, parce que sénégalais kenn gëmatu ko, Macky Sall kenn toppatu ko. Parce que da ngay gis ne même bu bëggee ay nit sax day fay ay nit pour ñu mën a génn, di fay ay influenceurs pour ñu di ko waxal, di fay ku nekk, parce que fi mu toll ñoom dañoo pare pour lépp. Mais neex ak naqari par la force Macky Sall day dem, te lii muy woote nii du dëgg ci moom. Man maa la wax lii, bindal nga takk.
Waaw, yoon la mu dem de, parce que instant bi moom
Mais dafa jeexal, nekkatul président. 2 avril bi moo fi des, nekkatul président de la république. Léegi nag dinañ xam ndax sénégalais am nañ fulla wala amuñu fulla ba xam ndax ñun dañuy ko ñu takk ci buum wala ñun dañuy dindi suñu buumu jaam, parce que ñun suñu buumu jaam jeex na bu yàgg.
doy na waar de.
Bu nangoo nag ñun benn sénégalais, benn nit baa doola comme ñun, ah di ñu yilif, subaa ñu xam ne kon ñun tekkiwuñ dara, parce que ñoom normalement muy ministre muy député yi, ñun peuple bi ñooy seen patron, mais ñoom duñu suñu patron parce que ñun ñoo leen di fay. Mais bu ñu demee tey jii ba ñoom tey jii ñu nekk suñuy patron, yeew ñu yilif ñu, nga xam ne kon réew mi fa mu jëm baaxul, te loolu dañ ko war a xeex ba mu deñ.
Doy na waar de.
War nañ ko xeex en tout cas instant yi moom réew mi moom ci population bi la dépendre nag. Buñ toogee def tekk tekkaaral nag, boobaa luñ ci fekk ñu xam ne ñoo ko liggéey.
Dëgg dëgg vraiment.
Waaw, tekk tekk ah
Wala de, parce que boo xoolee nii ni ñuy diriger nit ñi nii,
Mais mën
waaw.
Di jàpp nit ñi di leen manipuler, tey loi, suba beneen loi.
Waaw.
Bu teyee ñu ne dañuy voté li, dañuy voté, loolu yëpp da koo jarul. Sàll ngaari lam toora boo jeexal nga rek nga dem.
Dëgg dëgg vraiment.
Bilaay.
Nga bàyyi nit ñi ci jàmm ak salaam, Sénégal nekk ci jàmm ak salaam, mu nekk ñu organiser élection yi, que le meilleur gagne. Ku mu neex yaa moom sa carte nga dem kii ko, parce que gis nga nit ki doo nekk ci réew ba bëgg faa dem di ko ñaawal.
Waay.
Dama ko wax, def na ci nguur 20 ans, 8 ans ànd na ka Ablaye Wade, mu ñëw defaat 12 ans.
Dëgg dëgg vraiment.
Waay.
Wax dëgg Yàlla def na fi lu rafet, liggéey na liggéeyam, donte sénégalais yi am na ñu nangu, am na ñu nanguwul, mais na dem rek moo gën a rafet, parce que yii nii ngay gis nii day wel na xelam.
Mais moom nee na doyal na sëkk de, nee na doyal na sëkk sëkk, loolu la wax de.
Déedéet, musta doyal, maa la ko wax. Macky Sall,
Moom kay nee na man mii maa gën a doyal, loolu la wax de barki
Déedéet,
Macky Sall musta
dem waaw.
waxaatu mos a doyal, mos a doyal, mos a doyal,
doyal ci réew mi. Gis nga yii ñuy def nii ba ci datu, maa la ko wax de, bindal nga denc ba ci
Waaw.
mos a doyal.
date bii ñu jël nii, fixé nii, teg nii, lii yëpp dañuy def nii jël rek, dañuy xool fu mu toll ci mentalité
Je la rek. Man su ma sañoon ci population Sénégal, le 2 avril population bi ñëppay génn.
kay, ci mentalité.
Mën nañ bañ a toj, mën nañ bañ a yàq, mais s'il vous plaît, bu ma sañoon kër yëpp, buntu kër yëpp, ñëpp taxaw fa fees dell, yor sunu carton rouge taxaw génn.
Macky,
Réew moom kenn moomu ko.
Waaw, parce que
mais réew mënuñu ko, Macky Sall
Ba keroog
boo xoolee nii day
mënul demee,
ba keroog Macky Sall di ñu wax lu leer ne day wàcc réew mi abal ñu.
wax nii rek, mais ba tey doyalul, nguuram xelam dafa génnagul ci Sénégal.
Buñ deful li jàmm du fi am.
mais mënul dem bàyyi noonu réew mi, il faut mu def teg ko ci loxo kenn quand même.
Barki salaatul fatiha, génnagul, dafa des.
Waaw.
Dafa des ba tey nag, parce que population bi li ñuy doxalee nii ak kii bi da koy perturber, ndax gars yi bu ñu génnee di yëngal, mais xelam da cee des. Bu ñu nee teg nga gis loi yeeg yëpp lan moo ko war a tekk tekkaaral gi. Waaye xale yi bu ñu génnoon zëmbale tey commencé di sansal, nga gis mu def nii moom toujours ci population bi. Lii Ousmane Sonko di wax rek, maslaa du moo ko fi jëlee.
Déedéet,
Di xeex nag ay toj ak yàq, kenn bëggu ko, kenn digalu ko kenn, mais dafa nekk loo xam ne maslaa bi boo toogee chaque jour ak loi nga war a dem demoo, chaque jour tamit nga créer nit ñi ay loi lu bees, nañu voté, nañu voté, te li ngay voté yooyu yëpp yow sa arrangement la, xoolu ko dara lu intéressé population wala li intéressé li nga xam ne mooy détenu politique yi wala ñi nga tëj wala lu intéressé Ousmane Sonko wala keneen say partenaire.
kenn cautionné wu ko.
Déedéet, yow moom sa intérêt personnel rek la ñuy xool. Réew mi dafa toll foo xam ne fii du royaume, kenn du ko dontante, kenn du ci dugg ko génn. Ku jeexal nag da ngay dem ni say morom, ni fi ay moromam jaaree, rafetal ko ba mu rafet. Ku ne ba nga jotee da ngaa dem. Bi ko Ablaye Wade bëggee ñaawal, dafa taxaw moom ñaawoo ak moom, askan bi yëpp jóg ñu ñaawoo ak moom ba mu dem ci dem ci deminam boobu mu dem gedd
Vraiment vraiment.
Waaye
Sénégal sa bañu. Mais yow tamit la même chose, demal si dem bu rafet, yaa xeeti mu laana
Dëgg dëgg vraiment
doy na waar
tàllal la nànk rek.
vraiment dëgg dëgg dëgg.
en tout cas réintégration.